Wax na fii léegi, wax na fii léegi. Am na ñu commencé jënd lu yées 280. Kon bu ko xaaral rek, kon bu ko état planché wul woon tey, danañ ko daaneel ba yóbbu ko 200. Loolu la état di bañ. État dafa wax ni dañ koy planché 280. Ñi nga xam nag ay jëndkat lañ, bokkuñu ay prix. Bu chinois bi ñëwee, su ko neexee jënd ba fu ko neex. Bu Sonacos ñëwee, su ko neexee jënd ba fu ko neex. Opérateur bu amee marché bu mën a yokke yokk, mais néewuñu ni 280 yii moom la ñuy jënd, kenn du ko wàcc, déedéet. Loolu dama bëgg a leeral ci loolu.
Waaw, mais est-ce que njëg li bu gënoon a baax loolu, dinañ yegg foo xam ne sax day mel ne waxaale.
Xaaral ma ñëw, non.
Waxaale, ñu téye seen gerte ñoom.
Waxaale amul.
Bañ koo jaay Sonacos, bañ leen ko jaay, di xaar njëg lu gën a yokk.
Fatou Abdou. Man damay expliquer prix bi ni mu tëddee. Daaw lu mu doonoon 275. Ñu lañ ko plafonné woon, dañ ko planché woon. Mais daaw jaay nañ ba 400.
Mais frontière yi dafa tijjee.
Ah non, attends, attends, attends ma ñëw.
Dañu doon
Attends ma ñëw. Foofu tam danaa la fi leeral dara. Am na loo wax ni dañoo tëj frontières yi. Mais tëjuñu frontières yi. Xam nga lan lañ wax? Exportateurs yi mën nañ jënd, mais pour ñu yóbbu, fin du mois la.
Loolu nekkul ci seen texte bi.
Ah kay.
Non, nekkul ci.
Xaaral, xaaral, Maa ngi ñëw.
maa loolu nekkul ci.
Xam nga, yóbbu ak jënd, c'est pas la même chose. Non, man ci xaaral, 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 bul gaatu.
Non.
Yóbbu.
Man du ma maye.
Non, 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 bul gaatu rek. Yóbbu ak jënd du benn. État nag, man nekk lu ma leen fi. La tax ñu ni exportateurs yi bala ñoo yóbbu nañ xaar ba fin du mois, ñoom ñoo koy wax. Mais li ma bëggoon wax ci prix bi mooy loolu. Bi ci topp.
Mais dañ ne nañu renforcer la surveillance des frontières ngir bañ gerte gi génn dem ci les pays limitrophes.
Waaw, non, xam nga pays bu nekk. Àdduna bi yow tamit Fatou Abdou, loolu yaa ma gën a xam.
Mooy tëj nañu ko,
Réew mu nekk da nga bëgg sa gerte buy génn, muy génn ci condition yu leer, jaar ci port bi wala mu jaar fu ñu mën a xam.
Waa léegi kii Kii exporté naka lay jëndee produit am ba pare te du ko génne muy yàqu?
Mais warul génn.
Risque boobu kan moo koy def?
Bachir, defal ndànk.
Intellectuellement ngeen bindee mbir mi.
Waaw, Bachir,
ay intellectuel lire ko da war ko décortiquer ci seen kanam.
Waaw, ñu bàyyi ko ba ñu bàyyi. Waaw, Bachir, Modou Fall, eggaleel.
Xam nga Bachir, mbir mi ñun ñëpp dañ fi toog pour leeral askan bi. Xam nga bu ñu polémiquer nii du sotti. Man li ngay wax, état moo ko moom, man moomu ma ko, ndax décidé wu ma ko. Dama ciy leeral li ma xam.
Mais yaay
Dama ni tey ab ay frontière boo koy génn, da nga koy génn ci yoon. Mooy da ngay am këyit buy war a wane da ngaa war a génne gerte. Mais loolu kay réew yëpp la, du Sénégal képp. Loolu kenn wuru ko nangu. Loolu lañ ni nañu surveiller ba kuy génn nga am këyit, jaar ci port bi wala ñu autoriser feneen fa ngay jaar nga jaar fa. Loolu moo indi loolu. Loolu duma ci yàgg, duma ci sori. Problème mu Seña.
Léegi point 6 bi.
Seña.
Point 6 bi.
Seña ay collectif lañ.
Ñu bàyyi, oui.
Déglu tuuti Bassir. Seña mooy comité national interprofessionnel de l'arachide. Dégg naa ko mu ni Seña ay baykat nekkuñu fa. Dangaa war a wax ni yow nekkuloo fa, war ngaa dugg, waaye yow mënoo yor monopole baykat yépp ci Sénégal. Ca ma wax la fii tey, baykat yi ñoo fa ëpp ay membres, am nañ fa plus de 10.
Waaw.
Ñu xaar, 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 xaar.
Ci ndaje mi moom mi ngi koy wax.
Xaaral, xaaral.
Ibrahima Thiam.
Xaaral.
Bu Ngent.
Waaw.
Bu waaw, Ngent la foog naa foofu la dëkk.
Kër Madiabel.
Kër Madiabel. Ñëw na ci rencontre bi, ñu tere ko mu dugg.
Waaw, loolu dinaa ci ñëw, dama ni.
Loolu également su fekkoon ne ubbi nañu ko, yaatal ko, baykat bi am kàddoom.
Seña Baykat yi seen problème bopp lañ am. Seña ay collège lañu. Y a les collèges des collecteurs, y a le collège d'exportateurs, y a le collège de transformateurs, hein, et le collège des producteurs. Ay collège ñoo fay dugg. Collège yi nag, su ñu nee producteurs yi comme ñoom ñii, seen collège am ngeen 10, ñoo fa ëpp. Ñun deux lañu. Waa, xaaral, xaaral ma ñëw. Waaw, déglul tuuti ma ñëw. Yow tamit nag, boo bëggee nag waxtaan wi neex.
Da nga ne ñu ngi fa te ñoo fa ëpp.
Waaw, mais boo déggee dégloo waxtaan wi neex, da ngay déglu. Na man waxuma la ni loola ànd ngeen ca wala àndu leen ca. La am rek laa lay wax. Dama ni Seña la fa nekk laa ni ay collège la. Ñun opérateurs yi benn voix lañ am, transporteurs yi am benn, mooy FENOPST. Ñoom am nañ fa 10. Comprendre nga? Donc noonu la demee. Demeewul rek ni so Seña dañu def lu leen neex.
La am CNEA laa koy bëgg a indil, moom waxu ko. Mooy CNEA dañoo war a réformer texte yi. Xam nga lu tax? Mooy dafa am ñoo xam ne ña nga CNEA fi mu ne ci defuñu fa dara. La leen fa dugaloon génne na leen fa. Am na fa ay sociétés yu fa nekk yoo xam ne liggéeyatuñ depuis ay années. Am na ñoo xam ne si dañoo war a dugg si CNEA. Loolu nag la ñu jël résolution ci suñu ndaje bii passé ni dañuy def benn comité boo xam ne si dañuy war a renouveler CNEA.
Mooy yéen les opérateurs privés.
Non, pas ñun. Ñun ci lañ bokk ci kii, mais ñun du ñun ñoo koy renouveler. Dañoo wut benn comité bu yaatu. Léegi nag suñ cay dem, li may wax ni leen seen problème bi foo ngeen régler ko, yéen baykat da ngeen association producteur dañoo àndu, ñoom ñoo am problème. Bu ñu koy renouveler, dañ naa leen am ngeen ñaa tant de membres, tant de membres yooyu yéenay xool nu ngeen koy séddoo. Ñun opérateurs yi suñ yoon newu ci. Xam nga loolu mooy problème bi. Yéen a am problème, mais CNEA amul problème. Yow yaa dul reconnaître ña leen fa représenté, mais ñun reconnaître nañ ñun ñañ fa représenté.
Mais man da ma ci joxul kenn rek.
Dama lay wax, non, waaye dama ni ña fa nekk bari na. Xam nga yeeg wax nga Alioune Dia. Alioune Dia du conseil d'administration, nekkul conseil d'administration CNEA.
Force paysanne.
Nekkul conseil d'administration.
Léegi lan la fa nekk?
Non, nekkul conseil d'administration.
Lan koo xam ne du décider, du dogal, du def dara, dañuy comme man ma fa nekk.
Non, dina décider, mais bokkul ci conseil d'administration bi. Le Ibrahima Thiam bi nga waxoon sànq dafa ñëw, bokkul ci membre CNEA. Yow maire yi ak fu mu mën a doon ak foo mën a gis bu ñuy délibéré, membre yi rek ñooy toog. Ci CNEA xanaa mënuñoo baykat yëpp mënuñu leen woon kaay leen dugg CNEA, mënul nekk. Mënul nekk.
Mais
Kuréel gu nekk. Kuréel gu nekk dañuy wax ni dañ faa am représentant. Baykat yi ñoo fa ëpp parce que am nañ fa 10 membres, ñeneen ñi ñaar la ñuy am. Pour privilégier leen comme ñoo gën a néew doole, 10 lañ leen fa jox. Léegi nag bu ñuy renouveler CNEA, moom juddu na bu yàggut, ñoo ngi koy ñaanal mu màgg. Mais boo bëggee dugg CNEA da ngay ñëw dama bëgg dugg CNEA, mais mënoo toog ci mbedd bi dugg CNEA. C'est CNEA pour nga dugg fa dafa am ay textes. Textes yi li mu wax, boo dee producteur dafa am lu mu la sas, boo dee collecteur comme ñun dafa am lu ñu sas, boo dee transformateur dafa am lu ñu la sas pour nga mën a bokk. Suñu ubbee ni bokk bokk rek ñëpp a ñëw jàllu ci biir, déedéet, dafa am ay critères.
Sonagraine mu ngi
Donc loolu moom laa ci doon dikkee. Léegi nag ma ñëw ci man li ma fi indi.
Doomu Sonagraine mu ngi
Loolu andiwuma fi. Li ma fi indi mooy démarrage campagne bi.
Secrétaire général bi moo topp vice président.
Waaw, mais Bàyyil, bàyyil.
waa Sonagraine. Mais dama lay ndax Sonagraine mu ngi dox rek, parce que Sonagraine ñoo jël rôle vice président. Te Sonagraine ñun xam nañ ne nekk ko fi doxutul.
Bàyyil.
Waaw, xëy na looloo tax mu naan am na ci yoo xam ne existé wul et war nañ ko réformer parce que amuñu fa njëriñ, amuñu fa place.
Kon kay bu mu d'accord ne.
Non.
Baax na, CNEA kay baaxul.
Bachir, boo ñu approché, man dinaa la wax lu bari ci CNEA. Xam nga xam-xam yépp baax na. Boo may jëlee sama ni man boo ma wooyee loo bëgg xam ci
Alors oui, Modou, maintenant oui, par rapport ak démarrage bi, oui.
ci man li nga ma laaj Mooy démarrage campagne bi. Tey moo doon date démarrage campagne yi. Samuel wax na ko léegi, ñun la Yàlla dogal ñu chargé woo di jënd gerte gi ci baykat yi, di ko yóbbu ci usines yi, di ko jaayaat usines yi, wala ñu koy jënd ci baykat yi di ko jaay exportateurs yi, wala ñu koy jënd ci baykat yi di ko def semence. Yàlla muy dogal nag dafa dogal ñun opérateurs yi, pratiquement quasi totalité opérateurs yi dañoo am ay bor yoo xam dañ ko séq ak état bi 3 at: 2021 2022, 2022 2023, 2023 2024. Loolu daf ñu pénaliser ba mënatuñoo am bor ci banque bi. Lépp lu ñu mënoon a leb, leb nañ ko, joxe nañ ko, fayuñu ñu pour ñu dem campagne jafe.
Bu ñu leen Bu ñu la déggee mooy.
Man maa ngi nii tey. Ma.